Ñaareelu tontu bi mooy xale bu ñàkk fayda boobu fan yi di wax naan Cheikh Tidiane Niass Khalifa Baye dañ koo jënd, xale imam Madina dañ koo jënd, Cheikh Mahi Cissé dañ koo jënd, Baba Lamine dañ koo jënd, ma Cheikh Mahi Niass dañ koo jënd parce que dañ leen jox xaalis moo tax ñu def déclaration. Xamut, dafa jàng te amut yar. Xam nga li xew mooy kii wax naan xaalis bii xaalis réew mi la, xaalis contribuable bi la, ki koy wax jàngut, amut xel. Cheikh a ngi nii, Cheikh Tidiane Niass a ngi nii di liggéey ci état. Laajal ma ko ndax xaalis boobu ñuy joxe xaalis trésor la wala déet. Xaalis trésor loolu mënu ko génn, du ko génnee. Lii xaalis campagne la. Xaalis campagne fañ koy jëlee yow xamoo ko, parce que ku taxaw yore réew war a même parti yu ndaw yi sax am na ci biti ak ci biir ay commerçant ak ay milliardaires ak ñu nekk ci biti ñoo xam ne ñu ngi lay jox xaalis pour bu ëllëgee boo taxawee dimbale leen. Loolu rek état mën na ci amee xaalis. Xaalis boobu nag comme xaalis campagne la te ala kulli xaalis dañ koy joxe, lu tax ñu duñ ci jox sëriñ si? Muy benn. Xaalisi trésor ci boppam buñ ko joxoon sëriñ si war nañ leen koo jox. Xam nga lu tax? État bi moo chargé, moo am obligation képp kuy jàng moo la war a jàngal, ku feebar moo la war a faj, kuy jàng moo la war a tabaxal école, moo la war a fayal professeur bi lay jàng. Munu ko. Sëriñ bi ne ko xaaral ma remplacer la ci ñi nga xam ne dañuy jàng alxuraan di jàng xam-xam, xaaral ma remplacer la ci ñoom, remplacer la ci joxe professeur, remplacer la ci joxe daara ji, remplacer la ci jox luñ lekk, remplacer la ci faj le, yore leen, maanaam mu remplacer la ci jàng bi, remplacer la ci social. Tey boo demee mboolem këri presse yi nekk ci Sénégal, état bi dafa leen di jox aide par kii, aide de presse dañ koy jox presse bi yëpp. Xam nga loolu lu ko waral? C'est parce que joxe information droit la boo xam ne Sénégalais yëpp ko am te état bi moo ko waroon def te mënu ko. Kon ku ko ci uutu état bi daf la war a dimbali. Mboolem école privée yi ci Sénégal ñi am këyit ñëpp jaar ci yoon, état bi daf leen di jox aide par année. Xam nga lu tax? Parce que dañoo remplacer état bi ci jàngaleel ko ñi nga xam ne état bi moo leen waroon a jàngal. Waaw, sëriñ bi ndax moom remplacer wul état bi ci jàngale, ndax remplacer wul état bi ci social, ndax remplacer wul état bi ci wax ak xoli nit ñi ba nga xam ne même buñ la xañee sa ak du tax nga taal réew mi. Xam nga gars yi nga xam ne ñu ngi campagne ne su ma ci bokk taal réew mi, su ngeen ma joxul réew mi ma taal. Loolu ci sëriñ si la waroon a jekk, parce que ñoom depuis colonialisme ba léegi dañ leen di génnee ci réew mi, mais dañ ne qu'importe, duñ toxu génn réew mi, duñ dem fenn te duñ taal réew mi, te dañ sukkandiku ci suñu bopp liggéey ba am loo xam ne ñun duñ yaakaar kenn. Bërki démb ci jamono ci kiiwu Ablaye Wade, ñoom ñoo ko wax, ñu ne Sénégal yi nekk bitim réew di fa liggéey, immigré yi, te di fi indi ay milliards ci réew mi, di fi tabaxi kër, yore seen yaay yi, yore seen mbokk yi, di leen dimbale, boole ñëpp ay waa daara ji leen, amul kenn ku jógee ci école, wala boog 99 virgule nangam pour cent waa daara ji leen. Te boo ko xoolee moodu moodu, li tax indi moodu moodu loolu la, maanaam li tax ñu naan leen moodu moodu mooy daanaka maanaam jànguñ, ay débrouillard leen ñoom ñëpp, mënuñoo làkk français, mënuñoo làkk arabe. Ñooñu ñooy indi milliards yi ci réew mi, te loolu daara ji moo ko waral. Waaw, kooku jaaduwut nag léeg-léeg état bi am gàcce nag, xam ne kii daf maa uutu ci li ma ko waroon a defal ay yoon, ma jël nag dara ci xaalis réew mi jox ko. Buñ joxee yaawu jaal 100 millions ak kër, kenn du mer. Suñ jëlee avion présidentiel jox ko footballeur yi ñu dem coupe du monde, toroxal ñu, yàq suñ der, ñu naanee ko sàngara ñëw, kenn du mer. Dégg nga? Waaye suñ joxee benn sëriñ benn 30 millions, ñëpp jug, xaalis contribuable bi. Xanaa sëriñ bi bokk ci contribuable bi moom? C'est du n'importe quoi.